Ñu nuyu leen, ziar leen bu baax, yéen ñi nga xam ni yéen a jàkkaarloog seen télévision bi di Thiès TV. Ni ñu koy defee rek saa su ne, di ànd ak yéen ci boromi xam-xam yi ñu ràññee ci réew mi, waaye di yëngu ci wàllum pajum cosaan. Waaye tey nag mu doon lu spécial, xam naa dañuy njëkk ci jéggalu bi ci toog bi ñu toog ci kaw feggoog jëmm ju tedd ji nga xam ni njaboot la di Serigne Saliou Mbacké Xelkom Cosaan, di fajkat bu ñu ràññee, waaye ñëw fekk ko ci daara ju yaatu, daara joo xam ni jëmm jooj Serigne Fallou Sow nga xam ne ñëpp miin nañ ko ci Guy Sobel. Ñu fas yéene incha Allah waxtaan ak moom ci wàllu wi nga xam ni Yàlla may na ko ci, mu jëm ci wàllu xam-xam. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu nuyoo, ziar la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak bokku jàkkaarloo ñun.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wassalaatu wassalaam ala rasulillah, amma baadu. Amdan li munsili dana waddaa'i wa munsili sifaa'i waddawaa'i, man amara al ibada biddu'aa'i liyadfa'u bihi an il balaa'i. Bismillahi arrahmani arrahim. Arrahmanu allama alquran, xalaqa al insana, allamahu albayan. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ñëw fii ci Thiès, fas yéene ànd ak yéen di nuyu Sëriñ Mohamed Sylla mi ñu fekk si ak mbokki télé bi nga xam ne ñoo jàppalante ak ñoon ba njariñ yi ñu andil jaam ñi ñu man ko tisaare, ndax lii ñuy def nii dafay lu am solo. Jàngale alxuraan képp la yemal, su fekkee nit ki sellal na ko, kon ku la dimbali ba mu tisaaroo amel nga ko njukkal. Te ñu nuyu bokki Thiès yi ñu fi fekk, rawatina Sëriñ Fallou Sow mi nga xam ne moo ñu dalal fii, ñu ànd ak moom liggéey bi. Ñun ñaar ñëpp Sëriñ Saliou yar ñu, nurug jikko tax ñu mën a ànd liggéey ak li jamono di naqar naqari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon nag mi ngi noonu di Serigne Saliou Mbacké Xelkom Cosaan. Serigne Saliou, ñu fas yéene dugg nag ci wàllum paj, ndax ku ne xam na ni dañuy faral di wax naan ndoxu siti mooy ndeyu ñaawteef yi. Yàlla dogal tamit nga ci yëngu-yëngu yi am solo. Ñu bëgg a xam xeetu jàngoro yi nga xam ne Serigne Saliou mi ngi koy faj ginnaaw ci ndimbalu Yàlla, ak nag màndarga la ko nit di gisee, su ko gisee rek war a xam ne lii kat jafe-jafe la ci moom.
Waaw, xam naa bala ma tontu ci sa laaj, may xam la ne Saalihu Mbàkke laa tudd, Sëriñ Ilimaan Mbàkke mooy sama wayjur, Sëriñ Saalihu Mbàkke moo ma yar. Waxuma ko ngir dara, waxuma ko ngir jaay sama bopp, waaye yëpp ay nit mënut a weesu andil leen dara ca xamuñu foo génne. Ndax jàngikati tubaab yi sax ku ci toog fa ma jóge day barab bu bokk ci yi gën ci àddina. Ginnaaw ñoom ku ci toog ku génne ENAM ne ENAM laa jóge, man it Xelkom laa jóge.
Macha Allah.
Jóg loola nag du tee caagi ne moom laa indi, xam-xam nag laa indi. Damaa ñëw ci lang gii muy lang paj ngir njariñ yi ma dégg sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci, ma ñëw ngir dimbali ci jaam ñi. Moo tax ma gëstu ko ca jàpp naa ne indi naa ci solution ba bokk ci lu bari. Lépp lu ma tudd fii dama koy faj ba mu wér ci kàttanu Yàlla ca nam gën a gaawe. Nga laaj ma ndoxu siti. Sëñ Mamed, su ma sañoon ndoxu siti dëgg la, lu yaatu la, lu bari lu muy sabab, waaye jàpp naa ne tardel temps la ci ñun ñuy leeral lan mooy ndoxu siti. Ndax ndoxu siti mooy loo xam ne ñi koy faju day mel ne léegi ñoo ko gën a xam sax ñi koy faj. Waaye nag force ñu wax ci dara rek. Ndax mbirit nit ñi dañu jàpp ne loo ci soo ci waxul da nga caa xamul. Ndoxu siti lu yaatu la, lu bon la. Xëy na wuute nañ ci ak fajkati tubaab yi ak gisiin ba ñi ngi wax ni lépp lu ñu wax rek ñu ne ndoxum siti. Ah kay, dëgg la, ndoxum siti bind la ci doomu aadama, amul nit ku ko amul. Xanaa forme dundin bi ñuy dund gën a baaxante rek, ñu gën ko barele ak ñu gën ko ne. Doomu aadama suñ borom da ko bind ci ñeenti mbir. Suñ borom dafa bind doomu aadama ci lu sedd ak lu tàng. Maanaam lu sedd la bind mu sëy ak lu tàng, ñu jur tooy ak wow. Ñeenti élément yooyu ñu boole leen, nga dem ci ñi am xam-xamu biddiw, ñu koy tuddee almaiyu, naariyu, turabiyu, hawaiyu. Nga ñëw fii ci médecine, ñu ko fi tuddee balxam, Sawda, dam, safra mooy ñeenti éléments yi Yàlla suñu borom binde doomu aadama, ci la bind addina bi, ci la bind garab yi. At mu ne dafa seetlu ko ñeenti xaaj: bii dafa tàng, bii dafa sedd, bii dafa tooy, bii dafa wow. Nit ki ñeenti élément ñoo ko composé, ñoo tax muy dox: benn bi dafa tàng, benn bi dafa tooy, benn bi dafa sedd, benn bi dafa wow. Noonu la binde garab yi. Moo waral doomu aadama di force mu am lenn lu muy tawate, benn forme siti bu muy tawate. Loolu mooy siti. Siti booba nag, benn mu nekk balxami baa mu nekk sawdaaw yi, maanaam benn mu tàng baa mu sedd. Moo waral nit ñi mënuñu bokk ci genn garab gu ñuy fajoo ci yenn jamono yi, waaye mën nañ ko bokk ci yenn jamono yi. Loolu mi ngi aju ci borom xam-xam bi ni xam-xamam demee. Su xamee ni tawat jii dafa tàng, moom mi ngi wuti garab gu sedd. Su xamee ni tawat jii dafa sedd, mi ngi wuti garab gu tàng, wala mu dem wuti benn garab boo xam ne dafa boole tàng ak sedd. Loolu nag xam-xam moo koy génne. Su ko defee ca loolu lay faju. Siti boobu nag, su fekkee ñi nga xam ne dañoo amee siti boo xam ne dafa sedd, daf leen di indil yaram wuy faral di metti ci ay yax, seen yax lay gën a jàpp, seen yax lay gën a jàpp, moo xam articulation yi, moo xam fu mën a doon ci fu yax ne. Ñi amee siti bi nga xam dafa tàng, seen der lay gën a jàpp. Ñu seetli ko ñaari xaaj: ñenn ñi su sedd bi ñëwee la ñuy am problème, ñenn ñi su tàngoor bi ñëwee la ñuy am problème. Ñii am siti buy sedd, problème tànk yi xar la ñuy am ak yax yu metti. Ñi am siti buy tàng, problème mu der xasan ak ay picc ak nangam nangam. Yooyu daal mën naa koo leeral ci siti. Bëgguma caa guddal lool.
Macha Allah.
Ndax fajkat yi wax nañ leen lool. Waaye dama xam wax ne daal siti ak forme mi yëpp dama koy faj. Niki su fekkee laaj nga ma ko wala damay continuer wax ci forme mi yëpp dama koy faj. Niki kawar gi nga xam ne da koy dagg, wala der bi nga xam ne daf koy xasan, wala mu def ko ay góom, wala yax yi nga xam ne daf koy metti, wala yi nga xam ne moom lay waral ca ñu bari lool. Bëgguma lim di jël temps bi, waaye am naa ci solution bu simple ci efficace.
Macha Allah.
Xëy na danañ ci ñëwaat.
Mi ngi noonu, am na solo. Kon nag ñu xam rek ba tey ñu ngi ànd ak Serigne Saliou Mbacké Xelkom cosaan, di waxtaan ak moom li lim jëm ci wàllum pàcc, waaye mu ñëw ci lu yaatoo yaatu, yaatal ko ci wàllum siti. Kon nag képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci wàllum siti, ñëwal nga seet si Serigne Saliou Mbacké Xelkom cosaan ngir baaxee la ci yenn garab yi nga xam ne Yàlla may na ko. Waaye lépp comme ni mu ko waxee rek, tàggal gi nekk ci base yi nga xam ne moom mooy Alxuraanu Karim ak xam-xam bi ko Yàlla jox. Waaye buñ jógee fa tamit, Yàlla defaat lu jëm ci wàllu hémorroïde ak jafe-jafe ci wàllu sëy, yooyu yëpp tamit doon ay xam-xam yoo xamante ni Yàlla may na la ci. Lu jëm aussi ci wàllu estomac, lu jëm aussi ci wàllu ulcère ak yeneen xeetu jàngoro yu baree bari yi nga xam ne Yàlla may na. Ñu bëgg xam rek tey boñ doon limal xeetu jàngoro yi nga xam ne Yàlla dogal na muy ay jàngoro yoo xam ne yaa ngi koy traité ngir askan bi.
Waaw, yooyu moom lépp lu aju ci siti dama koy faj. Lépp lu aju ci lu hémorroïde def dama koy faj. Lépp luy néew doole ak forme bu mën a doon dama koy faj. Damay faj enzyme. Lu ma wax nag dama koy faj ba dama ko man làmbatuwuma ci. Yi ma bàyyi bari nañ lool, waaye lu ma wax rek dama ci efficace ci su nit ki ñëwee xam ci dara. Enzyme dama koy faj, asthme dama koy faj, sinusite dama koy faj, estomac ulcère d'estomac dama koy faj, fibrome dama koy faj, kyste dama koy faj, hernie dama koy faj. Yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne yaakaar naa su ma fàttewul dara. Ak enzyme su fekkee lim naa ko. Mooy tawat yi nga xam ne tànn naa leen daal, nga xam ne fu ma leen fekk ñu tuxoo fa. Ci kàttanu Yàlla.
Te jàpp naan tamit yooyu mooy jàngoro yi nga xam ne ñoom ñoo gën a sonal nit ci àdduna. Kon nag ni ñu ko déggee rek, dégg ngeen xeetu jàngoro yi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké Xelkom wax na ko ngir askan bi. Képp ku ci bëgg solution rek, dawal nga ñëw ci moom, incha Allah boo ñëwee am na ci wàllum saafara. Ku ne xam na ni ci ëpp ëpp, waaye tamit bu ñu jógee ci wàllum ci la jëm ci wàllum faj, ku ne xam na tamit jamono jaxasoo na. Yenn saa nga gis nit koo xam ni yaram dafay diis baa mu nekk jafe-jafe, yenn saa ñu ne kii kat rab moo ko jàpp, yenn saa ñu ne kii tamit saytaane moo ko topp, ak wàllu liggéey ak wàllu jafe-jafe, yenn saa yi wàllu te nit tamit ne daf ko umu. Ñu bëgg a xam rek ci wàllum ñaan, nit ñi nekk jafe-jafe ak tolof tolof, est-ce que Serigne Saliou Mbacké am na ci solution bu ko Yàlla may ngir mën a dimbal doomu aadama yi?
Waaw, dama xamul ba xam da nga ci ñëw wala déet, waaye su ma sañ ñu développé hémorroïde.
Ak wàllu néew doole ci wàllu sëy. Waaye su fekkee yaa ngi ciy ñëw tamit, man damaa jàll.
Incha Allah Dinañ ci ñëw.
Waaw, wàllu ñaan, sëriñ moom ko ni sëñ Saliou Mbacke xam ne war naa ñaan. Su ñaanee war naa ñaan, su ñaanu war naa ñaan. Waaye man nag dama tànn médecine mu gën a nekk sama jubluwaay. Ndax bëgguma engagé yenn yi mu may indil gàllankoor ci wàllu gëstu xam-xam. Wàllu ñaan googu nag tànn naa ci ay bir yi nga xam ne ñaari ñaar dafay ànd ak feebar yi nga xam ne su nekkee ci nit ki tamit mën na ko gàllankoor ba du jóg fayu ji. Lu mel ni cat, surtout cat. Cat day lu bon a bon loo xam ne nit jóge na fii ba Amérique di faju ji ca fekk yaramam cat moo ci ne. Borom xam-xam dañuy wax ne cat day adxala rajula fil xabri wal jamala fil xidri. Jàpp na nit ba dugal ko ci bàmmeel, jàpp gileem ba dugal ko ci cin. Kon cat baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su fekkoon am na lu mën a jiitu dogal, dafay wax ne cat la. Catit mooy li gën a bon ci xeeti yi bàyyi ko ci doomu aadama di ñëw ci morom mi. Ndax li ñuy wax al ayn, borom xam-xam yi di wax al miyaan, ab géttalaa. Kon nit ki mënu la yàq ci xoolam ca gisu la. Waaye nit mën naa toog fii, nit nekk Amérique moo catu ko. Catit tëkkuwul ci borom làmmiñ wu bon, tëkkuwul ci borom làmmiñ wu baax, tëkkuwul ci ki la yéene bon, tëkkuwul ci la ki la yéene lu baax. Nit mën nga ko defal njekk ak teraanga mu lay sant ba catu la. Kon cat lu bon la. Ca di mbirit moo xam ne bul wax ne faj woon naa ko daaw. Cat moom bariwul, borom xam-xam jàpp nañ nit du tàggoog moom. Amul benn jigéen bu mën a fóot sama mbubb mii ba waat ne dootul tilim. Kon dañoo war a, suñ bañee tilim yàgg ci rek, dañoo war a dëkk ci di ko sangu. Nit it nag su ko cet jàppee, lépp luñ bëgg a def ci moom da dul sotti. Mi ngi mel ni ma të néeg bi, li ci nekk maa ko moom, waaye dañ ko tëj fii, gisuma caabi ji, du ma dugg. Nit ki su ko cat jàppee, ñaan lu sax du ko man, wala su jógee jëm ca, su jógee jëm ca, suñ ko ko joxee du ko jëfandikoo. Doomu aadama daal lépp lu muy def, moo xam wéradi la, moo xam ab liggéey lu mën a def, war na caa fonk di jëfandikoo cat.
Kon daal sëñ Jili, buñ la dégg, sëñ Saliou, buñ la déggee, mooy képp koo xam ni am na yenn jafe-jafe yooyu, li jiitu mooy mu sangu cat.
Ba pare lu muy def soo ko caa teg. Sangu cat ca di ko def defee. Lu mu cay teg soog ko caa teg.
Kon yenn saa yi nga dem ci sëriñ mu defal la ay ñaan ay ati at, dara doo gis dara, dara du sotti, nga ne sëñ bi xamul dara, fekk buntu ba la jaarut.
Da ngaa mel ni koo xam ne ab xaal la ba tege, ñuy jël ndox di sotti ci kawam ci yëttuñu ko. Loolu lay nuru. Liñ lay defal mënul jàll ci sa kaw. Ndax dafa am maanaam ay déele, maanaam ay mbubb, dañuy wax mu mel ni mbubb yu solo ci sa kaw, yu solo ci sa kaw, moo waral lépp loo jëfandikoo day tag ci sa kaw. Cat daal. Cat daal mooy mbir ma.
Ba tey foofu la ñuy des tamit, Waaw, ba tey foofu la ñuy dugg ci xam-xam bi.
ndax sarax daal mooy mbir ma.
Incha Allah nga xam ne bu ñu ñëwee rek ñëwaat ci jàngoro yi nga xam ne ñoo ci des, doog a ñëw nag ci xeetu produit yi nga xam ne tey Yàlla baaxee nañ ko fi. Waaye tamit ñu gisaat bi ci gën a jafe-jafe mooy da ngay gis soxna yoo xam ni fu ñu ëmbee mu tuuru, wa ilaa fu ñu ëmbee nit jafe-jafe nekk ci ay jafe-jafe. Ñu bëgg a xam ba xam am nga saafara ci jigéen ju wérut noo xam ne ci kàttanu Yàlla bu fa jaaree Yàlla mën na koo may mu daal di mucc.
Waaw, côté boobu moom dañ am nañ ci lu simple loo xam ne benn fas bu ñu koy defaral boo xam ne su nit ki wanee lor daf koy toj. Jinne, saytaane, bët bu aay, ma ëmb bu yàqu, yooyu suñ borom dana ko ci musal. Saa yu demee ba dugg weeram bay matu, su ko tekkee xooj ko ci ndox naan ko, kenn du ko opéré. Man mën naa bañ a dem hôpital sax, suy am doom kenn du ko opéré. Côté boobu moom wax dëgg Yàlla sant ñaan ci Yàlla baax a baax. Ñi koy jël ci ñun ci xam ko tamit, wax dëgg Yàlla ñu ngi ko fi jël si woon.
Beneen bi tamit ku ne xam na ne doon na lu xaw a lëmbee réew mi, ndax yenn saay nga gis soxna yoo xam ne bu ñu amee doom, ñu baal ma, dañuy dem ci hôpital yi di jël yenn piqûre yoo xam ne moom la ñuy def ngir bañ a am doom, waaye yenn saay am ci ay gàllankoor. Waaye Serigne Saliou Mbacké dafa am loo xam ni dañ ko dégg ne am na ci loo xam ni jigéen ji ko takk mën na jaxasoo ak borom këram te du jëlee ëmb.
Waaw, loolu Loolu moom am na fi.
moom xaw na ma yéem lool sax.
Li ma njëkk a wax maa koy defar, lii nga mujj wax nag am naa ko waaye defaruma ko. Nga xam ne ki koy defar dama ko jox ma koy joxe, dañ ma koy jox ma koy joxe, genn góor moo ma koy jox ma koy joxe.
Yaa maanu de.
Yàlla na gudd fan.
Amin.
Damay bañ di ko joxe ba ëllëg ñu ñëw di ma ko laaj.
Amuma ko. Ndax la fi ak mi ngi dund daal mën naa ko am, moo ma koy jox di ma koy joxe ca nee na ma loola ci neex mën nga koo laaj, doo ci am defet. Loolu tamit jàpp ñu ne lu aay la, ndax it maanaa léeg-léeg nga gis koo xam ni wàllu wér yaramam mooy tax mu juróom sore. Fas gi nag du ñu ko teg di laaj nit ko loo koy doyee, ñun lool lislaam santuñu ko. Lii daal dara la loo xam ne nit ki su ko takkee, su nigee ba set, maanaam gis baa soo gisee reegal ba sangu balay jaxasoo borom këram takk ko ca moytu yi muy bañ, muy jéggi foo xam ne dañ faa rende wala bët am ñeg, ñaar yi mu moytu ko, mën na koo takk ba saa yu ko neexee mu tekki ko. Léeg-léeg damay wax ne mën na koo aale Sëñ Fallu sax ni ma boo ko aalee ko ñi ci des.
Mi ngi noonu. Kon nag jàpp naa ni xam-xam moom macha Allah.
Waaw, lu efficace la.
Waaw, soxna yëpp xam naa kontaan nañ ci ndax jigéen ñi daal. Kon nag Serigne Saliou Mbacke ci maandoom indi na leen nag lu yéeme, muy xam-xam boo xam ni ni ma ko waxee ci maandoom, ndax dañi lu ko nitu Yàlla jox la mu daat koy téye. Bépp jigéen joo xam ni rek da nga am jafe-jafe ci bëgg noo xam ne sa njur mën na sore, ab fas la, incha Allah boo ko takkee sa jur mën na sore, te yenn yi nga xamante ni ñi ñaa ngi koy def du la ca fekk ak yi muy bañ. Waaye bu ñu jógee foofu ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan tamit, ci wàllu umu, Yàlla dogal na muy borom xam-xam boo xam ne Yàlla may na ko ci. Waaye tamit ci wàllu ñi am jafe-jafe seen néegu sëy, moo xam sëy boo xam ne dafa tas wa ilaa mu nekk ci jafe-jafe, Yàlla may na ko ci. Incha Allah képp koo xam ne ñëw nga teew, suñu borom dina la may mu jëflante ak yow. Waaye li mu wax rek, yaram boo xam ne chaque jour day takk rek, bu ñu ko raxasee Yàlla mën na ci def. Ak ki nga xam ni dañ ko liggéey ba liggéey jàpp ko, muy liggéey boo xam ne faju na fu ne, incha Allah ci kàttanu Yàlla bu ñëwee ci moom rek Yàlla may na ko ci yenn xale xam-xam yoo xam ne ci kàttanam, incha Allah boo leen ci jëflantee rek Yàlla mën na ko barkeel. Waaye bu ñu jógee foofu, ñoo ko defoon, bëggoon ñëw ci wàllu xam-xam rek ngir ñenn ñi kenn ku ne mën caa bénéficier wu, ndax lañ am ci waxtu dafa bariwul. Waaye nag ñëwaat ci wàllum paj bi, ndax nañ ko waxee léegi, ñëw nañ ci wàllum siti nga xam ne moom mooy ndeyu ñaawteefu jàngoro yi. Waaye am loo xam ne jàpp naa ñi dafa sonal ñu baree bari, muy hémorroïde. Sénégal bu dee 100%, 90% yépp boo leen waxee seen jàngoro yi lañ lay wax hémorroïde, néew kattan.
Waaw, bala ma cee ñëw, am na njariñ lu ñu fi suñu borom bàyyi xel, lu am njariñ ngir kër yi am jàmm. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a am seen kër, mënul suñu borom dénk leen njaboot, ca njaboot gu mënuñoo juboo, luy jubóole ak njaboot ba ñëpp mën a am jàmm, foo joxe ñu mën faa jaar am na fi.
Macha Allah.
Loolu ma laa ciy dugal. Daañu xam ba xam am nga hémorroïde ak fu mu toll. Hémorroïde dana def ci nit ki biiram muy def ngelaw, dana tax muy seere, dana tax ndiggam di metti, dana tax luppam siidatam yu mag yi nekk ci lupp yi di metti ba mu jàpp ne dafa am nerf sciatique. Hémorroïde dana yéeg ci dog, dana yéeg li gën a yaatu ci ay yàq-yàqam ci bopp nit la koy def. Su duggee ci cerveau doomu aadama, côté bu mu fi jaar rek ab lu mu fay def, ñii da leen di fàtteloo, ñii mu leen di merloo, ñii mu waye di loo leen, ñii mu nangam nangam. Am na ci ñoo xam sax da leen di wére di xel, ñii mu leen di gaaw a sonnloo, ñii mu leen di. Am na ñu wax ne hémorroïde sax balaa am doole dëgg-dëgg, borom dafa jàpp ne dafa am ulcère d'estomac, ndax fii lay mujj, fi lay samp ay renam. Dafay jàpp ay bët, lu yaatoo yaatu la, lu bari lay def, amul lu mu dul def. Li gën a bon ci ñuy def hémorroïde, gis nga ngelaw loolu di nekk ci biiru doomu aadama yi ñu koy xeeb, di wut ay garab yu dégager air, ñi ngi def lu bon, ndax hémorroïde bi fajuñu ko. Ci hémorroïde bi, foie bi mooy xelli benn liquide bi nga xam ne moo tax ñu naan hémorroïde. Hémorroïde bi caageen picc bu ñu dagg, déedéet, tooke la ju ne ci doomu aadama. Feebal loo gum feebal loo foie bi moo tax sa biir def ngelaw rek. Waaye faj leen hémorroïde. Moo leen indil diabète, moo leen indil tension, moo leen indil gipp néew doole gu ngeen am ci wàllu sëy, moo leen indil tànk yu metti, moo leen indil bët yu yàqu, moo leen indil bopp yu metti, moo leen indil. Kenn mënul lim li nga xam ne moom la hémorroïde def. Bàyyi leen xam-xam lu gi bi ngeen demee di fayal seen bopp la tawat yi gën a bari. Dëkk waaye képp ku xamul demal ci ku xam, laaj ko. Man ku xamul laajul ku xam xaw ma layam. Hémorroïde lu bon a bon la, am nañ ci ay garab yu baax a baax yoo xam ne du yàgg, waxuma traitement bi du yàgg de, képp ku la mën na la fajal hémorroïde ci lu yàggul, moom ci jëmmam moo la gën a umpale hémorroïde. Hémorroïde traitement dafa am lu mu war a traitement mën na dem ba 6 weer, waxuma moom laa koy faj, li borom xam-xam yi wax laa.
Dañuy wax ne minimum nag nit ki war na ko fa 90 fan, ndax tooke ji ñuy wiide ci deret ji la, waaye du picc bu ñuy dagg ak yu demee noonu. Nit ki mën na dem opérer piccam ca du tee jeexiti hémorroïde di dox ci yaramam, tële gëm tële woon du deñ, biir ba mu doon def ngelaw du deñ, seere ga du deñ. Tàggoo nag picc rek, waaye tàggoo wut ak picc boobu, bassin la rek bu muy denc tooke ji, waaye li ñuy dindi tooke lu ji ne ci deret ji, nit ki da koo war a wiide. Lu ñuy wiide nag dafa am nombre de jours bu mu war a set.
Kon bu ko defee rek, xam naa ni balaa ñoo jeexal émission, ñu ñëw ci wàllu, gis nañ fi ay xeetu garab yoo xam ni suñu mbokku téléspectateurs yi jàkkaarloog moom, ñu bëggoon a xam rek benn bu ne ak ban lan lay faj ak njëriñam.
Waaw, suñu garab bii nag mooy garab bi nga xam ne ci la ñuy faj kattanu sëy. Li tax ñu insisté ci mooy gis nañ ni mi ngi bëgg a jeexal askan wi. Sëy ñëpp moom la ñuy jàmbat. Li gën a bari ci liñ ciy jàmbat tamit mooy ndax nit ñi am nañ solution ci fexe ba seen sàkkara dëgër, waaye amuñu solution ci fexe ba ndox mi du gaaw a génn. Nit ki naan garabi tubaab, sàkkaram mën naa dëgër, waaye du tee ndoxam day gaaw a génn. Forme bi ko ñu bari di faje nag mooy forme drogue. Su ma nee drogue nag, mën na nekk naturel ba nag doon drogue. Maanaam garab yi nga xam ne dañoo amee tàngoor yëpp, danañ la jox li nga bëgg ci sëy, waaye duñ la garanteel yàggug sëy ba wala gaaw a génn ndox ma. Garab yi mën a def loolu, ñoom suukar la ñuy wàcc. Yi wàcce suukar ñoo mën a tax doo gaaw a yëg sa bopp. Yi wàcce suukar, suñ garab bii nit ki dafay tax suukar si nekk ci deretam dootu ko sonal. Ki koy jëfandikoo mën na naan benn pot bi te weer wii tukki woon ci ñaari weer yële soxla soxnaam, lam doon naan da ko fay fekk. Bokk nag garab gi nga xam ne nag da nga nekk ba arbitre soufflé rek nga soog koo naan. Foo fekk lépp lu la gën a terre à terre amul njariñ. Kon nag lépp lu naqari waaye ci wàllu sëyam, mooy sàkkaram bu ñàkk a dëgër, lii moo koy faj. Su dee ndox man yi buy gaaw a génn, lii moo koy faj. Su fekkee ñàkk bànneex la, lii koy faj. Ñàkk bànneex googu nag moo xam góor la, moo xam jigéen la. Su ma nee moo xam góor la, moo xam jigéen la, jigéen ñi dañuy amee problème mu ñàkk bànneex, ñàkk yëg ci sëy. Su fekkee nekkuñu woon koo xam ne dañ ko jongal wala mu dagg ay soccet yu bari mu indil ko ko, waaye ndox mu siti moo waral mu ñàkk bànneex. Góor ak jigéen ñoo yem ci lii, dafay dolli bànneexu sëyu nit ki. Lii daal lu mu mënul ci sëy man xamuma ko.
Ñu bëggoon a xam tey ñi nga xam dañ koo soxla tey, buñ bëggoon traitement bi, nan lañ koy jëlee?
Waa, ñi nga xam ne ñoo ko soxla moom, traitement rek lañ koy jël. Traitement rek lañ koy jël. Traitement bi nag suñ la waxee ne nangam la.
Suñ koy naan, nuñ koy naanee?
Niñ koy naanee tamit mooy sooy traité wu da ngay def saa yoo lekkee nga naan benn doom. Doom bi comme nii la, nii la toll. Da ngay góox ndox wann ko, ndekki, añ, reer. Su dee bés bi nga xam ne da ngaa soxlaa sëy nga boole, am na ci beneen forme bu ci nekk danañ ko génne buñ la ci booleel, nga boole ñaari doom yi ca waxtu añ wa nga naan ko. Moom mii soo boolee ñaari doomam da lay dolli sëy. Am nañ fi beneen boo xam ne mën nga koo boole ak moom tamit da lay dolli ci sëy. Waaye jàpp naa ne bii dong ku koy naan, wax dëgg Yàlla, li nga bëgg ci sëy lépp war nga ko mën a am. Moom daal sëyee ko tax a jóg. Kii moom lañuy fajee hémorroïde, ñoom ñëpp dañoo nuroo, liñ ko composé rek mooy wuute. Kii moom hémorroïde la, ñi nga xam ne seen digg dafay metti wala ñuy seere wala seen biir yi def ngelaw wala bët yi xasan wala forme bu mën a doon ci hémorroïde ci lañ koy faj. Garab bu may yëkkati nag dafay dolli kàttanu góor. Man depuis 2 ans laa arrêté gëstu ji lan mooy defaraat sëy, ba tax na lépp lu may liggéey, ndoxu siti, hémorroïde, lépp dafay dolli kàttanu góor. Ni mu demee nag, li tax ñu wuute mooy ki amee ndoxu siti bii lañ koy jox, su xasee am hémorroïde bii lañ koy jox, su boobaa bii mi ngi ci biir bii. Prix yi rek mooy wuute. Su amee néew doole ci wàllu sëy bii lañ koy jox, su boobaa ñaari sa si yëpp ñu ngi ci biir bii. Waaye li ne fii newul ci yi. Moo war prix yi wuute. Bii ki am ndoxu siti dong moom mooy gën a yomb, ndax man na ma wax traitement yi wala traitement ndoxu siti 30 000 la. Ñetti rendez-vous lay doon. Traitement hémorroïde 45 000 la. Ñetti rendez-vous lay doon. Traitement kii wàllu tële 60 000 la. Benn bu ne dañ cee dolli 15 000 rek. Ndax garab bii mi ngi ci biir bii, bii mi ngi ci biir bii. Moom itam ay rendez-vous am comme moo gën a seer, Danañ ko séddale ñaari yoon ba ñetti yoon ba ñeenti yoon. Waaye fii daal ku fi ñëw pare nañ pour dimbalante ak yow noo mën a def ba yóbbi garab. Ñu bañ tamit toog fee rek naan looy faje, looy faje, looy faje. Yii daal yéene nañ ko nit ñi, bëgg nañ ñu xam ko. Ku fi ñëw soo defee effort dara danga ci yóbbu, ndax bëgg nañ ñu xam ko, ndax suñ ko xamul du am njëriñ.
Macha Allah.
Am na yeneen garab yi ci des nag. Sinusite, asthme, angine, 35 000 lañ leen di faje. Koo xam ne am nga ko ca li may wax doy la, da nga bëgg a tàggoog moom, ñëwal. Soo ko mënee nga fay, ñu defal la ko benn yoon nga dem. Su fekkee mëne woo ko noonu nga xaaj ko. Su fekkee yii ma wax nag mënoo ci dara, nga tàyyee ñëw, bañ a sonal sa bopp, bañ ñoo sonal. Ndax man si faj leen dama cee sawarul, ndax faj bi damay wàll. Yooyu moom Yàlla ma ko nattoo, ma xam ko rek limaale ko, waaye man yii moo ma gën a ñor. Waaw, li may fàttali bokk yi rek mooy ku fi bëgg a ñëw am na looy joxe pour man ñoo gis ñu consulter la, mooy ticket consultation bi 2000 francs la. Danañ ci werante ak ñun lu bari, defuñu ko ngir lenn, dafa nekk ne amuñu jot. Ñu bari dañuy bëgg a ñëw rek toog laaj la ba bëgg daal dem. Loolu danañ ci xame ki nga xam ne li muy dox ñor na ko wala ñoru ko. Du lu bari. Suñ la xoolee mënuñu laa faj, dañ la koy delloo. Nit nag nga consulter ko, wax ko li ko dal, même su jëlul fii garab mu xam li ko dal dem faju ji ko. Jàpp naa ni ngeen ko yéenee hôpital war ngeen ñu ko yéenee. Nañu warmaal garab yi, xeeb li ñu moom rek moo waral ñu jàpp ne waruñu am ticket consultation. Doomu aadama da ngay fonk sa bopp soo bëggee ñu fonk la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw. Macha Allah. Kon xanaa rek bu ko defee ñu bàyyi Serigne Saliou Mbacké Xelcom Cosaan mu daal di tàggoo ak suñu mbokk yi nga xam ne ñu jàkkaarloog ñun.
Waaw, maa ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo ma dalal fii ak yéen ñi ma doon jël, cay jéggulu doomu aadama yi nga xam ne ñoo ma doon déglu. Képp koo xam ne jam naa sa soxor yi nga baal ma àq, cay jéggulu sëriñ si, cay xam ne fépp fu waay nekk ci àddina ak tawat ju ma limul, yi ma lim, lim naa ko, yi ma limul nga xam tawat jii dañ ni docteur yi nee na mënuñu koo faj, dimbali ma rek isin ma wala nga indil ma ko. Foofi mën a nekk tamit numéro téléphone yi ñu lay jox woote ci. Suñu amee programme foofa danañ la ko wax bis biñ fa ñëw. Ñun daal ñu ngi baagante jamono yi diggante Thiès gi ak Touba, Touba 28 ci côté pencu Daaru Minam bi, wala fii ci Thiès Terre des Hommes, nekk fi ak suñu xarit bii ñuy wax Serigne Fallou Sow, nga xam ne moo seere liggéey bi. Jàpp naa ne daal loolu mooy li matoon a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jàpp naa ni wax bi am na solo ak ñi doon seetaan ñëpp seen télévision bi di Thiès TV. Am nañu mbégte bu yaatoo yaatu, waaye nag ni ñu ko waxee rek, ñu doon dalal Serigne Saliou Mbacké Xelcom Cosaan, mu nekk fii ci diwaanu Thiès jamono ji. Ni ñu ko waxee rek, mi ngi nekk ci côté bi nga xam ne moom mooy ci quartier Guy Sombel, waaye adresse bi mooy Thiès ci hôpital régional. Waaye boo ñëwee ba Guy Sombel ci côté Terre des Hommes bi, incha Allah foofu boo fa xasee ba ñëw rek, foo laajtee këram Serigne Fallou Sow, incha Allah dinañ la ko wan, muy ki nga xam ne moom la nekkal fii. Waaye tamit ni mu ko waxee léegi, am nañu beneen adresse boo xam ne ma nga ca Touba ci 28 bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ne moom mooy pencum Daaru Minam, numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 905 37 16, wala nga def 77 563 22 01, wala nga def 76 539 33 91. Dégg nga xam-xam bu yaatu bi nga xam ne tey indi na leen ko, te jàpp naa ne askan bi jafe-jafe yi bari na ci wàllum santé, waaye Yàlla dogal na kii nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Mbacké Xelcom Cosaan, Yàlla may na ko ci muy lu am solo. Waaye liñ naan wax ba ci ëpp mooy wax ja nga xam ne dafay ànd ak dëgg, nëbbatuwul, làkkatuwul, wax bokkul ci yenn sëriñ si nga xam ne dañuy nëbb seeni prix, ñi dañuy def te Yàlla tax. Boo ñëwee tamit ñu wax leneen lu ca bokkul, moom dafa jël lépp rek jox ko askan bi, ndax ku ne xam na ne ci wàllum paj wax lu leer askan bi da caa ëpp solo. Waaye daal mi ngi noonu di njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasul. Li ñuy faral di wax naan ci wàllum ñaan, képp koo xam ne rek Serigne Touba mooy sa maam, jàpp naa ni boo nee ba nga war a paj ñëpp dinañ ci bàyyi xel. Kon nag adresse baa ngi noonu, képp koo xam ne bëgg nga sa aajo fajo ci wàllu jàngoro yi nga xam ne lim nañ fi yëpp, nga ñëw fekk si ko fii ci Guy Sombel, ci ko Terre des Hommes. Ñu sant leen bu baax, gërëm leen, sant Mouhamadou Lamine Pro mi nga xam ni moom la ñuy àndal ci li ëpp li jëm ci wàllu pajkat yi. Waaye nag ngi nekkoon ci waxukaay di seen soppi Mouhamadou Sylla, di leen jox rendez-vous incha Allah ba yeneen jamono.